Directement rek, collectif des travailleurs de la santé, parce que démb def nañ grève générale bu métti, paralyser le secteur de la santé, grève boo xam ne nii c'était suivi à presque plus de 98 % bu ñu sukkandikoo si ñoom ñiy liggéey ci waa Kër Docteur. Mais nee nañu semaine prochaine isam dañuy dàbbaliwaat, parce que le 26 ak le 27, 48 heures de grève encore, paralysé waat le secteur de la santé. Te nee nañ le 27 bi nga xam ne dafay tombeek jour bi nga xam ne nii ci la ñu war a àtte sage-femme yooyu ca Louga. Woo nañu képp kuy travailleur de la santé le 27 boobu ñu ñëw soutenir les travailleurs de la santé. Ci fàttali, six sages-femmes la ak ñaari gynécologue ñu war leen a déglu. Ci wàllu santé itam ba tey, pharmacien privé tey grève nañu. Ñoom itamit wax nañu ni am nañ satisfaction ci li ñu doon wax, ndaxte c'était très bien suivi. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy décision de justice nañ ko appliquer, ndax la pharmacie de Dakar, ñëpp xam nañ ni tey jabaru Abdoulaye Baldé moom moo ko yore. Fekk ni am na keneen ku ko njëkkoon a yore, mu am contentieux seen diggante ba justice daal def liggéeyam, waaye boobu ba léegi si ndaw soosu mi ngi fa. Ñoom nag ñi nekk ci pharmacie yi dañu jàpp ni le ministre de la santé moom moo nekk ci ginnaaw loolu, tax ba nga xam ne ni kii di soxna soosu fa nekk nanguwul exécuter décision de justice boobu. Ñu dem Assemblée nationale ak député yi nga xam ne ni ñoom dañoo fas yéene saisir Conseil constitutionnel ginnaaw ba ñu voté loi bi ci Assemblée nationale fan yi ñu génn. Loi boobu nag dañu mujjee maintenir député yi à 165. Yeneen sept députés yi nga xam ne ni dafa war a ñëw dugg pour peut-être corriger yenn irrégularités yi, dañ ko nar a tibb ci li nga xam ne mooy liste nationale bi. Ñoom député yooyu jàpp nañu ni loolu c'est antidémocratique, àndul ak yoon te xel mënu ko nangu. Député yooyu nag signé boobule mbir ñu war ko yóbbu ca Conseil constitutionnel, bokk na ci Mame Diarra Fam, bokk na ci Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, bokk na ci itam ki nga xam ne mooy Moustapha Guirassy ak ñoom Mariam Soda Ndiaye, bokk na ci itam ay député Chérif Montey. Ñooñu ñoo fas yéene attaqué loi boobu ca Conseil constitutionnel. Leneen rek peut-être ñu mën ko wax, bokk na ci itam pénurie de carburant bi nga xam ni dafa commencé dëkk bi di ko sentir bu baax a baax ci Fatick. Wax nañu ni 3 jours a ngi nii amuñu carburant, donte autorités yi jox nañ ay assurance yu mat sëkk que ni la situation est maîtrisée. Mais même fii tey Dakar sax da ngay gis ni taxi yi lu ci bëri daw ñu, ndax dañu nekk ci ay jafe-jafe ci mbirum carburant yooyu, donte Sophie Gladima bi def na démb ab sortie. Ñu tëjee ko rek peut-être ak sortie Seydina Issa Laye Seye bu maire bu Yoff, nga xam ne nag ginnaaw ba mu demee wuy ji Mahmoud Saleh ak Mor Ngom, ñu doon waxtaanee rek lu jëm ci wàllu littoral de Yoff. Gis nañu réaction yi de partout di xalaat ni est-ce que du moom dafa dem mu war a dem rejoindre la mouvance présidentielle. Waaye Seydina Issa Laye tey Seye def na tey conférence de presse, leeral ni moom dafa demoon collaborer di liggéey dans le cadre de la mairie bi nga xam ne mënuñ ko dégg, loolu moo ko fa yóbboon. Mais leeral na ni tey suba ba ginnaaw suba mi ngi ci ginnaaw Yewwi Askan Wi, di wóolu saa su nekk ñooñu nga xam ne ni ñooñu la àndandool gañaloon doon élection locale yi.
C'est clair. Alors merci beaucoup Ndeye Dimet. Maître, dégg nga actualité bi, mais li nga xamante ne tey moom moo ci gën a fës démb ak tey mooy la grève des sages-femmes bi nga xamante ne suite à ce qui s'est passé à Louga, bi nga xamante ne Astou Sokhna ñàkk na bakkanam ci ay conditions yoo xam ne tax na ñu limogé le directeur général de l'hôpital bi nga xam ne moo fa nekk, indi fa keneen, yóbbu ci kaso bi ay sage-femme. Loolu nag merloo ba futu association sage-femme yi, ba tax na ñu bank seen loxo démb te nee daañu ko dàbbali. Nag nga ko gisee, maître?
Loo gis ba ci wane yàkkamti yàqule moo ci topp. Ci Sénégal léeg-léeg da lëf dina am, dañuy fàtte li ñuy wax la présomption d'innocence. Man xaw ma nu mu demee, mais ñu bëri damay gis ci plateau yi wax mel ni dañoo fekke wala dañoo def enquête ba am conclusion yi di accuser sage-femme yi. Mën na am ñoo def, mën na am defuñu, mais nañ tey déglu ñi nga xam ne seen liggéey mooy gëstu càmbar ba xam ndax am nañ ci responsabilité. Ndax bu benn nit waxee wala benn yaay wax wala benn rakk mën na wax dëgg comme mën na bañ a wax dëgg. Donc ki am droit atte mooy attekat, ki am droit ni kii moo coupable mooy juge. Mais léegi da ngay xewal suñu dëkk bi ñëpp ay juge lañ. Ku nekk boo taxawee waloo xam ne yow nekkoo woon ci hôpital ba, fekkee woo ko. C'est vrai que métti na des métti na, maa ngi jaale famille ki fi jóge di leen massawu, mais buñ topp émotion ba fàtte raison. Xam naa ni dañuy renvoyer Serigne Saliou Gueye, borom xam-xam bi ci Senghor.
Dañu ne l'émotion est nègre, la raison hellène. Et c'est vrai, Senghor li mu wax dëgg la. Ñun émotion daf ñuy yóbbu foo xam du ñu xam naka la yore suñu lam ñu rëy, ku ne di wax, amplifier affaire bi, mu nekk événement mondial. Kon nañ ci tey procureur am na ñu yóbbu prison. Dama yaakaar ne aussi Sénégal procureur yi, même le bâtonnier Mbaye Guèye doon na ko wax naan les mandats de dépôt systématique dañ ko war a wàññi, ndax dañ ni képp ku ñu topp, même buñ ne yaa rey junniy millions yi nit, dañ ne tu es présumé innocent ba sa condamnation définitive. Donc jël ñoo xam ne ñu ngi enquête pareeguñu, nga leen ràpp tëj aussi, pour man rafetul. Te nag ku nekk li nga am ngay xeexee, ndax bu sage-femme xoolee ba fu nit deeyee, parce que yàgg nañ nit di wasin jóge fa, Yàlla moom ko, nit yàgg na matu, Yàlla moom ko, nit dund na tëdd këram dina nelaw, Yàlla moom ko. Après bu jotee kenn mënu koo rëcc. Mais bu fekkee ni léegi bu loolu amee ñu ngi koy seet, même moom juge bi mu war a atte atteegul, procureur téye la, surtout yow nga nekk fonctionnaire comme procureur, fonctionnaire nga comme moom, di liggéey réew mi comme moom, ngeen am solo lool ci réew mi. La preuve, bu ñu grévé benn bis, mais réew mi xaw na tukki, mais.
La journée d'hier. Accouchement.
Décrété journée sans accouchement, ñu indil leen nit ku war a accoucher, ñu ne duñ ko jël.
Mais Pape,
ba am ku faatu si ambulance. Est-ce que ça c'est acceptable?
Nit da ngay conséquent. Boo nee sans accouchement, mooy accouchement du am. Xam nga man bëgguma naa feq. Kon ñoom dañuy fo. Bu dee dañuy duñu accoucher kenn pare accoucher, kon dañuy fo. Kon ëllëg bu ñu grévatee kenn dina faale di. Xam nga, il faut être conséquent, le mot conséquent. Nit boo nee dañuy grève sans accouchement ndax sunuy moroom, sunuy noori lañ téye bërëb tëj leen, te bu ñu néewalee doole ñuy xoolee ëllëg da leen tëjaat docteur yu bëri, sage-femme yu bëri.
Mais maître, est-ce que ce secteur moom muy sage-femme yi war nañu yegg foofu, war nañu dox ci mbirum corporation, parce que dafa am ñu bundu xataal, ñoom dañuy fippu, tout en sachant que mat fu nekk la lay dabee. Bu ñu nee journée sans accouchement au Sénégal, mooy jigéen bu nekk à terme mën nga ñàkk sa bakkan, parce que dañ lay xool di la seetaan te duñ la jàppale pour nga mucc.
Looloo taxoon ñoo leen jox cër, ndax corps de la santé dañu la santé avant tout. Ñoom ñoo gën a am solo ci réew mi. Même bu ñu defee erreur, l'erreur est humaine, mën nañ xool nu ñu koy defee, mais bu leen bëggee ne dóor nag ay sanction, ay prison, nga war a accoucher, ki la waroon accoucher dem prison, ah moroomam mën na ne man kat du ma la accoucher. Day wax dëgg nag, ku ci téye woon yaayam mu nekk sage-femme, di nga amee neneen nooy waxee. C'est-à-dire Sénégalais day far wala mu dem ak émotion. Dama bëgg rek lépp ñu def ko ci dal, comme ni ma koy waxee, procureur dal, juge dal, ministre de la santé dal.
Ministre de la santé boobu, maître, moom moo njëkk a wax ne la mort de Astou Sokhna était inévitable.